Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sencours TV to learn English with Mr. Ba. Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sencours TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr Ba. Maa ngi tuub nag, xaw na maa gëj fii de, waaye dañoo nekkoon ci beneen programme wala ci beneen côté, muy seen YouTube bu bees boobu nga xam ne moo di English Books in Wolof, maanaam di fa jàngale livre yi nga xamante ni mooy yu anglais yi ci wolof. Biñ ci tàmbali nag mooy Go for English bi, tàmbali nañu ko.
Ok, ñu dem ci dialogue bi aju ci jaay ak jënd.
Good afternoon, how may I help you? Good afternoon, how may I help you? Naka bëccëg gi, lan nga bëggoon? How may I help you mooy lan nga bëggoon ci wàllu njaay. Bu dul ci wàllu njaay nag mooy nan laa la mën a dimbalee. How may I help you? Ok, I was asking if you have anything new. I was asking if you have anything new. Man ne dama doon laaj bu fekkente ne am ngeen lu bees, maanaam am ngeen ay affaire yu bees. Dama doon laaj mooy I was asking. Dama ko doon laaj rek. I was asking him. Do you have anything rifles in the stock? Lii tam beneen yoon la booy laajee ne ndax am ngeen lu bees ci stock. Stock mooy bagage yi bu ñu ko jëndee fi ñu koy def balaa ñu koy jaay. Do you have anything rivals in the stock? Rivals mooy li ñuy apporter muy ñëw. Ok, ndax am ngeen lu bees lu wàcc ci stock bi? Do you have anything new? Lii tam beneen façon laaj la yow mi nga xam ne yaa bëgg a jënd surtout ci magasin yu mag yi. Ok, do you have anything new rivals in stock? Ndax am ngeen lu bees ci stock bi? I am not the trader. Go inside and ask her. I am not the trader. Nekkuma commerçant bi. I am not the shop assistant. Nekkuma assistance bi nekk ci bitig bi. I am not the shopkeeper. Man nekkuma bitigier bi, nekkuma kiy jaay ci bitig bi. Hello, are you the shopkeeper? Are you the shopkeeper? Hello, are you the shopkeeper? Hello, naka mu, yow yaay kiy jaay ci bitig bi? Are you the shopkeeper? Are you Modou? Ndax yow la Modou? Hello, are you plus name. Yes, I am. Can I help you? Yes, I am. Can I help you? Waaw, man la. Lan nga bëggoon? Yes, I am Modou. Can I help you? Man la Modou, waaw, lan nga bëggoon? Yes, I am the shopkeeper. Can I help you? I would like to know if there is anything new here. I would like to know if there is anything new here. I would like to know if there is anything new rivals here. Dama bëggoon a xam bu dee am na lu bees fii. I'd like to know mooy I would like. Okay. Yes, we have. We received the latest fashion today. Yes, we have. We received the latest fashion today. Waaw, am na. Tey la ñuy jot sax ci modèle yu bees yi. Mode yu bees yi mooy new fashion, mooy mode bu bees. Where can I find them? Where? Here or somewhere? Where can I find them? Waaw, fan laa leen di gisee? Fii wala feneen? Here or somewhere else? Fii wala feneen? Fan laa leen mën a gisee? Would you like to take a look? Would you like to see? Would you like to know if they are or not? Would you like to take a look? Ndax danga bëgg a xool? Ah, danga bëggoon a xool, danga leen bëggoon a gis. Would you like to take a look? To take a look mooy to see rek, mooy xool, muy gis, muy gëstu. Yes, I would. Wala yes, I would like to look. Wala I would like to take a look. Yes, I would mooy waaw, loolu laa bëggoon. Bu la neexee nga tontu noonu, bu la neexee nga ne yes, I'd like to look mooy waaw, dama bëggoon a xool. Wala bu ñu waxee loolu nga xam ne loolu lañ ci jublu. Ok, they are over there in front of the store. They are over there in front of the store mooy ñoo ngi fële ci kanam magasin ba.
Demal fële, ñoo ngi fële. Go over there, they are over there. Demal foofu, ñoo ngi fa. Yes, thank you.